Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Gannaaw sant Borom bi jalla waala, julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu ëpp semaine jàll na ci weeru koor bi, mu nekk weer bu barkeel, weer bu màgg. Lu ñu xam na nag ñun ñëpp ni weeru koor gi ñu ne dafay ràññetleku diggante moom ak yeneen weer yi ci ay mbir yu bare, waaye nag dinañ ci lim ñaar dong ngir Borom bi azza wa jal dañu ko tuddal ci téereem bu tedd bi. Bi ci jiitu mooy war bi mu war woor weer bi. Ñaareel bi mooy Borom bi tabaraka wa taala kat xibaare nañ ni Alquraanul Karim kat da ko wàccee ci weer bile. Looloo tax suñu taxawaay ak yéen tey ñu ngi ko jëmale ci fàttali suñu bopp, waaye fàttali jullit ñi tamit lenn lu jëm ci dayob koor ak dayob Alquraanul Karim. Waaye nag déet ñuy wax ci anam bi nga xamante ne lu bëre ci waxkat yi noonu la ñuy waxee ci tënk kàddu gi saa su ne ci wax ngëneel bi nekk ci koor ak ngëneel bi nekk ci Alquran, ngir lu bëre ci jullit ñi xam nañ ni kat ni Alquran téere bu màgg la, jàng ko yiw bu bëri mu ngi ci, waaye nag réeree nañ sabab ak dayo bi tax Borom bi tabaraka wa taala wàcci Alquran ji. Jullit ñu bëre xam nañ ni kat ni koor moom jaamu Yàlla bu màgg la, jaamu Yàlla bu tedd la, waaye réeree nañ xam dëgg-dëgg dayo bi mu amee aka lan mooy teg ci ki nga xamante ne moom weddi na ka wala boog mu ngi koy sàggane. Jullit bi nag dafa war ci moom mu xam ñaari wet yépp. Ngir lan? Ngir mu bañ a jaxase diggante dëgg ak neen ak i caaxaan. Ngir Borom bi azza wa jal daf ñoo xibaare ci téeram bi ni: wala talbisul xaq bil baatil, bu leen jaxase diggante dëgg ak neen ak i caaxaan. Benn waaye ñaar tamit, wa taktumul xaq, daganul tamit ci doomu aadama yi ñuy nëbb dëgg, wa antum taalamuun, fekk nag yéen ngeen xam. Ibadallah, axtana xataan kabiran fi muamalatina maa hada alquran. Wa min annaasi man yazunnu anna alquran kitabun yuqra fi almaatim walmunasabat faqat, wa min annaasi man yajcaluhu kitaaba tibb wa ilaaj bihi yarqi almarda faqat, wa min annaas man yuri nnaas anna hada alkitab fihi asrar wal ayatu kaza nafi'a lilxaajati alfulaniya wa tilka tufiidu fi alayati alfulaniya, wa qassamu alkitab ala xasab xawaiji nnaas, fa hum yal'abuna bi uquli nnaas. Wa hadihi al umur kulluha mafahim xaatia wa amal fasida. Mbokki, ñu ànd xam ba léegi ni juum nañ nag juum bu mag, juum nañ juum bu mag ci lan? Ci jëflante bi ñu naroon jëflante diggante ñun ak Alquranul Karim. Ngir ñenn ci ay doomu aadama kat jàpp nañ ni Alquran kat moom téere la boo xamante ne des koy jàngal ñey faatu, wàcce leen kaamin, te loolu bokkul ci lislaam. Ñenn ñi jàpp nañu kat def nañ téere bi mu nekk téere médecine ak téere faj, ba des koy jàngal rek ñay feebar ngir ñu daldi mocc leen ci, ngir ñu daldi wér. Ñenn ñi dañ lay jéem a wan ni Alquran kat téere la boo xamante ne moom dafa ami ay mbóot, ami ay secret, dees nay faj aajo jaam yi, ngir aaya sàngam kat baax na ci soxla nangam, aajo sàngam baax na ci soxla nangam. Noonu kat dañuy def di foo ak xelu doomu aadama yi. Alquran nag yile déggin yépp déggin yu dëng la, waaye tamit ay jëf yu yàqu la. Wa lidhalika ibadallah, wallahu jalla wala wa hadha alquran kitaabu ilm wa amal, kitab ilm wa amal. Wallahu jalla wa ala jamaa fi hadha alkitab كل الأخبار الصادقة والأحكام العادلة. إذا قرأت القرآن عرفت الله وعرفت عظمته وعرفت الله بأسمائه وصفاته وأفعاله. وإذا قرأت القرآن عرفت أن الله جل وعلا هو المنفرد بالخلق والتدبير. إذا قرأت القرآن عرفت أن الله جل وعلا هو المنفرد بالنعم الظاهرة والباطنة الدينية والدنيوية. Alquran kat, mbokk jullit yi, téere xam-xam la ak téere jëf. Téere xam-xam la ak téere jëf. Looloo tax Borom bi azza wa jal mu daldi dajale mboolem xibaar ya dëggu ak i atte yu maanu ci bile téere. Boo jàngee Alquran nga xam Yàlla, waaye nga xam dëgg-dëgg màggaayam. Boo jàngee Alquran da nga xam Yàlla ci ay turam ak i melokaanam ak i jëfam. Boo jàngee Alquran da nga xam kat ni moom Yàlla tabaraka wa taala moom mooy kenn ki bind lépp lu nekk ci àdduna bi, waaye tamit nguuram gi moom dong moo koy doxal, amul kenn ku ko ci dimbali wala bokki ko ci wallu. Boo jàngee Alquran da nga xam ni kat moom mbooleem xéewal yi nga xamante ne doomu aadama ñu ngi koy jot, moo xam bu feeñ, moo xam bu nëbb, moo xam xéewalub diine, moo xam xéewalub àdduna, Borom bi tabaraka wa taala moom kenn moo ko jox ay jaamam. إذا قرأت القرآن عرفت أن أكمل الناس رأيا وثوابا وعلما وعملا وأخلاقا وعبادة هم الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. Boo jàngee Alquran da nga xam ni ñu gën a mat ci doomu aadama yi ci xel ak gisin ak jikko ak jëf ak jaamu Yàlla mooy yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. إذا قرأت القرآن عرفت أن الله جل وعلا خلقك لتعبده، لتفرده بجميع أنواع العبادة، وتفرده بالدعاء والمحبة والرجاء والخوف والتوكل والركوع والسجود والتذلل، تكون عبدا لله لا عبدا لعبد مثلك. Boo jàngee Alquran kat da nga xam ni kat Yàlla da la bind ngir nga jaamu ko, ngir nga kennal ko ci jaamu, ngir nga kennal ko ci ñaan, nga yaakaar ko moom dong, di ko bëgg moom dong, wéeru ci moom, moom dong jalla wala, di sàkku ci moom mu wallu la, di sàkku ci moom mu xettali la. Nga xam ni sujood ak rukoo ak toroxlu ak mokk-mokklu ak mbooleem xeetub jaamu Yàlla, Borom bi tabaraka wa taala moom dong mooy ki ko yelloo. Ni da la sàkk ngir nga nekk jaamam moom, déet nga nekk jaam ni jaam yow. إذا قرأت القرآن عرفت أن هذا العالم الذي نحن فيه سينتهي، وهناك بعث وحساب وجزاء، وهناك جنة ونار. إذا قرأت القرآن عرفت أن الوقوف بين يدي المولى جل وعلا لا ينفع فيه شيخ من المشايخ أو ولي من الأولياء. Boo jàngee Alquranul Karim da nga xam ni kat àdduna bi ñu nekk nii jam bés ci bés yi day jeex. Waaw, ni bu jeexee ba pare, dekki am na, réglé am na, fay am na, aljanna am na, sawara am na. Boo jàngee Alquranu Karim da nga xam kat ni jaam bi moom taxaw bi muy taxaw ci kanamu Borom bi azza wa jal ëllëg bés penc, du sëriñ moo ko fay jëriñ wala bokk du waliyu moo ko fay jëriñ. Ibadallah, wallahu jalla wala wasafa hadha alquran bi awsaafin kasira wa kulluha tadullu ala azamatihi wa barakatihi wa shumulihi wa ta'thirihi. Wa qala jalla wala: kitabun anzalnahu ilayk liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Borom bi tabaraka wa taala dafa melale Alquran ji, mbokk jullit yi, ci ay melokaan yu bëre. Lépp nag di wone lan? Di wone téere bi barke bi ci nekk, di wone téere bi mat bi mu mat, waaye di wone tamit lan? Téere bi jeexintal bu mu mën a jeexintal ci ki nga xamante ne moom moo koy jàng. Looloo tax Borom bi jalla wala mu ne ñu téere bi kat moom téere bu barkeel la. Kitaabun anzalnaahu ilayk mubaarakun. Téere bi ñu wàccee ci yéen téere bu barkeel la. Liyadabbaru ayaatihi. Waaye duñ ko wàccee kat ngir jaamu Yàlla daal di koy jàng-jàngub settantal, waaye nag ña dese xel yu sell dañ ciy daal di fàttaliku. Wa qaala jalla wala: wa hadha kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabi'uhu la'allakum turhamun. Borom bi mu ne ñu téere bi kat moom téere bu barkeel la, duñ ko wàccee ci yéen, waaye téere bi tegal say tànk ci ay santaaneem, nga wëlbatiku ragal Borom bi tabaraka wa taala. Ngir lan? Ngir nga mën a am lan? Yërmande Borom bi azza wa jalla. Wa qaala jalla wala: kitaabun anzalnaahu ilayk Li tuxrija annaasa min azulumaati ila nuur bi izni rabbihim ila siraati al azizi al hamid. Borom bi mu ne ñu téere bi kat duñ ko wàccee ngir lan? Ngir yow Muhammad nga génnee nit ñi ci lëndëm lëndëm bokkaale Yàlla, mooy Yàlla, bida, nga yóbbu leen ci leerub Islam ak sunna ak kennal Yàlla. Wa qaala jalla wala: inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Borom bi mu ne ñu téere bi kat moom téere la boo xamante dafay gindi di jubal jaam yi ci lan? Ci gëm-gëm yu gën a baax, waaye ci jëf yu gën a jub, waaye tamit ci jikko yu gën a kawe. Wa qaala jalla wala: law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyati llah wa tilka al amsalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Borom bi mu ne ñu alquran ji buñ ko wàccee woon ci montagne, da ngay daal di gis montagne bi nekk luy xar, luy toroxlu. Naka nag buñ ko wàccee ci xolub doomu aadama yi? An lan moo tax xolub doomu aadama yi du ñu nooy? An lan moo tax xolub doomu aadama yi du ñu nooy ci alquranul karim? Ànd ak buñ ko wàccee woon ci montagne, da nga koy gis muy daal di xar. Ibadallah, fal quranu manhajul xayaa, wal quran yusaaxibuka fi jamii axwaali xayaatik, fi layali, fi l ayaami wal layaali, wa fi shuhuri wa sanawat, wa fi xaalati alfaqri wal ghina, wa fi sixati wal marad, wa fi sirri wal alaniya. Wal quran kitabun yusaaxibuka fi jamii xayaatik. Wa lidalika qala Allahu jalla wa ala: wa'bud rabbak hatta yatiyaka al yaqin. Alquran kat, mbokki, téere la boo xamante ne dafay gunge doomu aadama bi ci mboolem wetu dundam yépp. Da koy gunge ci bëccëg, ay bëccëgam, da ko war gunge ci ay bëccëgam ak i guddeem, da ko war a gunge ci weer yi ak at yi, da ko war a gunge ci jamono bi mu amee wala jamono bi mu ñàkkee, da ko war a gunge ci jamono bi mu wëree wala jamono bi mu feebaree, da ko war a gunge ci jamono bi mu feeñee, jamono bi mu nëbbee. Wal qur'anu kitaabu xayaa. Baraka allahu li wa lakum fi alquran alazim, wa nafa'ani wa iyyakum min alayati wa dhikri alhakim. Aqulu ma tasma'un wastaghfiru Allaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ibadallah, فبعد أن فرغت من ذكر شيء مما يتعلق بالأهداف والمقاصد التي من أجلها أنزل هذا القرآن، سأشرع في بيان حال صنفين من الناس في رمضان. صنف من الناس يقر بوجوب الصيام، لكنه يصوم يوما ويفطر يوما، ويفطر على حسب هواه. وصنف من الناس ينكر وجوب صيام رمضان ويقول: هذه الفريضة لا تجب علينا، أسقطت عنا، حتى لو فعلنا ما نثاب عليها. فأبدأ بالأول لأنه أخف عذابا يوم القيامة. Mbokk, gannaaw bu ñu waxee lenn lu tuuti ci jubluwaay ya mag ak ya kawe ya tax Borom bi jalla wa ala mu daldi wàccee Alquran ji, dinañ sóobu nag ci wax lenn ci leeral mbiru ñenn kuréel ci doomu aadama yi ci biir weeru koor. Dinañ leeral as tuut lenn ci ñaari kuréel ci doomu aadama yi ci biir weeru koor. Ngir kuréel bu njëkk bi kat moom, da ngay gis jenn ci ay doomu aadama nangu nañ ni koor moom lu war la, waaye dafay woor bés bàyyi bés, dafay woor bés bàyyi bés, dafay daal di dog comme moom nu mu ko buggee daal. Kii ab kuréel la ci doomu aadama yi. Beneen kuréel ci doomu aadama yi moom kat dafa weddi koor, dafa ne koor warul ci ñun, ñun mbooloo nangam, koor warul ci ñun ngir duñ ñu koo teggil, buñ ko defoon sax Borom bi tabaaraka wa taala duñu ko fay. Du ñuy njëkkee nag ci ku njëkk ki, ngir kooku mbiram moo gën a oyof fa Yàlla. An Abi Umama Albahili radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: bayna ana naimun Ataani rajulaani fa axada bi dabaiya fa atiya bi jabalan wa'ran fa qaala li is'ad, fa qultu inni la utiquhu, fa qaala is'ad fa inna sanusajjiduhu lak. Qaala fa sa'idtu hatta ida kuntu fi sawaa'i aljabal fa ida bi aswaatin shadida, fa qultu ma hadihi al aswaat? Qaalu hadihi al aswaat uwaau ahli nnaar. Thumma intuliqa bi fa ida bi qawmin mu'allaqiina bi araqibihim mushaqqaqatun ashdaquhum tasiilu ashdaquhum daman, fa qultu man haula? Fa qultu man haula? Fa qaalu haula hum alladina yuftiruuna qabla taxillati sawmihim. Mbokki, yonent Yàlla bi dafa nettali salawaatullahi wa salaamu alayhi, mu ne dafa gént, te géntub yonent, mbokki, dëgg la. Mu ne dama gént ñaari góor, ñaari malaaka ya Yàlla jox jëmmub doomu aadama, ñëw fekk ma ma toog, ñu jàpp samay përëg, daal di may yëkkati. Ñu ne mu ne mu ñu indi ma ba kanamu benn montagne bu jafe yéeg. Ñu ne ma yéegal. Ma ne mënumaa yéeg. Ñu ne ko yéegal, dinañ la dimbali ci yéeg bi. Mu ne ma yéeg ba ci digg montagne bi, ma daal di dégg kat ay baat ak i yuuxu yu kawe. Mu ne ñaar ñi ma àndaloon: waaw, yuuxu yi moom lu mu doon? Ñu ne ma lii yuuxu waa sawara la. Mu ne topp ñu daal di may yóbbu woon ma ay doomu aadama. Mu ne doomu aadama yi kat moom muallaqiina bi araqibihim, ñu ngi leen wékk comme ni ñuy wékkee xar bi ñuy fees, tànk yaa ngi ci kaw, bopp yaa ngi ci suuf, mushaqqaqatun ashdaquhum, la ko dalee seen gémmiñ ba ci nopp bi fii ñu ngi ko xar, tasiilu ashdaquhum daman, ngi deret baa ngi walangaan. Ma ne waa ñii ñooy ñan? Ma ne waa ñii ñoom ñooy ñan? Ñu ne ñii ñooy alladina yuftiruuna qabla taxillati sawmihim, mooy ñay dog ñay woor, mooy ñay woor. Waaye mbokk, dañuy dog balaa naaj bi di so, dañuy dog balaa naaj bi di so. Waaw, bu nekkee Borom bi tabaraka wa taala mugal bu toll nii lay waajal ka nga xamante ne moom dafa gëm ni koor moom lu war la, woor na, waaye li mu def rek mooy dog balaa naaj bi di so, naka nag ka nga xamante ne moom dafa weddi koor? Wa amma sinfu thani hum alladina yaquluun hadihi alfarida la tajibu alayna wa nahnu aljamaa alfulaniya usqitat anna hadihi alfarida wa hatta law fa'alnaha ma nusaabu alayha. Wa hadihi alaqida tajiduha fi alshababi walkibari walsigari walkibar, walakin la budda min bayani butlaniha wa xuturatiha. Mbokki, amaa nag ka nga xamante ne moom dafa wax ni koor warul ci man, wala suñu mbooloo sàngam koor warul ci ñun ngir duñ ñu koo teggil, buñ ko defoon sax Borom bi duñu ko fay, buñ ko defoon sax Borom bi duñu ko fay. Gëm-gëm bu mel nii da nga koy fekk tey ji tey ci jeunes yi, da nga koy fekk ci mag ñi, da nga koy fekk ci góor ñi, fekk ko ci jigéen ñi. Waaye nag mënta ñàkk ñu daal di leeralal doomu aadama yi ni gëm-gëm bii kat gëm-gëm bu yàqu la, gëm-gëm bu dangereux la, waaye mugal rekk lay jural doomu aadama bi. Fa awalu shay, wa hal yaqdiru albashar, wa hal yaqdiru ahadu min albashar an yusqita hadihi alfaraid an ahad? Wa birrujui ila kitabillahi jalla wala wa sunnati rasulihi salawatullahi wa salaamuhu alayhi, la ila uquli nnas wa arai nnas wa ragabatihim, najidu anna alquran sarihun anna almusharri la budda lahu min sifatin yattasifu biha, wa minha sifatu alxalq. Fa mata raayta ahadan bi hadihi sifa yumkin tutiuhu fi ltahlili wa tahrim. Mbokk, lu njëkk lu ñu war a xam mooy ndax am na doomu aadama ba am mën-mën ak kattan teggil beneen doomu aadama koor wala julli. Lii mooy laaj bi njëkk, mooy ndax doomu aadama, ndax am na benn doomu aadama buy dox ci kaw suuf wala ba doon dox ci kaw suuf ba am kattan teggil koor wala julli lenn ci ay doomu aadama. Al bu nekkee nag du ñoo dellu ci téere Yàlla, bu nekkee nag du ñoo dellu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, déet ñuy dellu ci xelu doomu aadama yi ak seeni rafetlu ak seeni bëgg-bëgg, du ñuy daal di gis kat ni Alquran dafa ñëw leer dayob leer ni lan ni Kii nga xamante ne moom mooy teggi farata di farataal, kooku mënta ñàkk mu daal di melowoo ay melokaan yu bëre. Waaye bokk na ci melokaan bu gën a mag mooy kookat, mbokk, dafa war a nekk kuy bind, kuy bind, kuy bind. Ba tax na saa yoo gisee ci benn doomu aadama mu melawoo melokaanu bind ba mën a bind, mën nga kaa topp mu lay teggil koor wala mu lay teggil julli. Wa lidalika qala Allahu jalla wala: hada xalqullah fa aruni maada xalaqa alladina min duni. Borom bi mu ne ñu li ngeen di gis kat, asamaan ak suuf ak lépp nekk ci diggante bi, xalqullah, mbindub Yàlla la. Fa aruni maada xalaqa alladina min duni, won leen ñu ñi leen di teggil koor wala julli, won leen ñu lan la ñu bind ci nguurub Yàlla bi ba ñu mun leen topp ci loolu. Qul araaytum ma tad'una min dunillah aruni maada xalaqu min al ard am lahum shirkun fi samawat. Ñi leen di teggil koor wala julli, won leen ñu leen lu ñu sàkk ci kaw suuf, moo xam garab la wala xeer la wala ci asamaan picc la buy naaw wala lan. Am ja'alu lillahi shurakaa xalaqu ka xalqihi fa tashabaha alxalqu alayhim qul illahu xaaliqu kulli shay wa huwa alwahid alqahar. Borom bi tabaraka wa taala mu ne ñu andax moom Yàlla dafa bind ñeneen ñi nit ñi yaakaar ba ñu leen di teggil koor ak julli, ñoom it dañoo bind ba mbindub Yàlla ak mbindub ñële dal di jaxasoo ba xàmmeetuñu Yàlla li mu bind ak keneen li mu bind. Qul illahu xaaliqu kulli shay, qul illah xaaliqu kulli shay. Borom bi tabaraka wa taala moom moo bind lépp lu am. Looloo tax moom moo tax mu am sañ-sañ daganal ak xaraamal. Min ashirki al akbar an yutia al maru ahadan yusqitu anhu alsalaa aw alsawm. Dafa bokk nag, mbokk jullit, ci bokkaale Yàlla bu mag. Dafa bokk nag, mbokk, ci bokkaale Yàlla bu mag, doomu aadama muy topp doomu aadama mu koy teggil julli wala mu koy teggil koor. Looloo tax Borom bi tabaraka wa taala wax ñu bële ci téere bi ni fa in ataatumuhum innakum la mushrikun. Saa yoo leen toppee doomu aadama yi, Yàlla mooy wax, Yàlla mu ne saa yoo leen toppee doomu aadama yi ba ñu leen di dagalal ko, ba ñu leen di teggil koor ak julli, di farataal di xaraamal ci lu wuteeg Yàlla li muy daganal wala li muy xaraamal, innakum la mushrikun. Yëg leen kat ni ka def loolu moom des koy lim ci bokkaalekat yi. Wa amma fi l axira falladina tubi'u walladina tabau sawfa yajma'uhum Allahu jalla wala fi l adabi al alimi daim alsarmadi. Waaye nag yowmal qiyam, nga doon teggil nit ñi koor ak julli ak ñañ ko doon teggil ñu koy nangu, Borom bi tabaraka wa taala dana leen dajale ñoom ñëpp ci mugal bu metti, waaye mugal boo xamante ne dafay sax dakk abadan faw. Wa qala jalla wa ala: walaw tara idi zalimuuna mawqufuuna inda rabbihim. Yàlla mu ne ëllëg bés penc da ngay gis ña doon teggil nit ñi julli ak koor ak ñañ ko doon teggil, ñoom ñëpp ñu taxaw kanamu Borom bi jalla wa ala. Yarji'u ba'duhum ila ba'din al qawl, ñenn ci ñoom di ñuy delloonte ay kaddu, ñuy delloonte ay kaddu. Ña doon tegg nit ñi julli ak koor ak ñi ñu ko doon teggil, ñëpp taxaw ci kanamu Borom asamaan ak suuf. Yarji'u ba'duhum ila ba'din al qawl, ñu ngi delloonte ay kaddu rek. Qala alladina stud'ifu lilladina istakbaru lawla antum la kunna mu'minin. Ñañ doon teggil julli ak koor ñuy wax ñi leen ko doon teggil: lawla antum, budul woon yéen, budul woon yéen, la kunna mu'minin, dinañ julli, dinañ woor, dinañ topp Yàlla. Qala alladina istakbaru lilladina stud'ifu anahnu sadadnakum anil huda ba'da id jaakum bal kuntum mujrimin. Waaye ña doon de ña ko doon teggil yi def farata doomu aadama yi dinañ taxawaat waxaat ñi ko doon teggil: déedéet, ñun duñ leen wax rek, waaye yéen yaa leen tànn mbir mi daal di koy jëf. Ñun ñu leen wax rek, waaye ñàkk julli, ñàkk woor, ñàkk topp Yàlla, yéen yaa leen ko tànn. Wa qala alladina stud'ifu lilladina istakbaru bal makru lleyli wannahaar id ta'murunana an nakfura billah wa naj'ala lahu andada. Waaye ñu ko doon teggil dinañ waxaat: déet, yéen kat yaa leen doon pexeb suñu kaw guddeeg bëccëg nu ñuy fexe ba bokkaale leen ak Yàlla. Wa asarru nadamata lamma ra'aw l-azab. Waaye ñoom ñëpp kat bu ñu nee jàkk mugalu Borom bi tabaraka wa taala ëllëg yawmal qiyama. Wa asarru nadamata lamma ra'aw l-azab.
Wa ja'alna al-aghlala fi a'naqihim. Borom bi tabaraka wa taala mu ne dinañ takki ay chaîne kat, diri leen, yóbbu leen biir safara. Wa lidhalika ya Abdallah, ihzar gaayat alxadar min an takuna mimman yaqulu yawma alqiyama wa qalu rabbana, wa qalu rabbana inna ata'na saadatana wa kubaraana fa adalluna sabila. Moytul bu baax, yow doomu aadama, nga bañ a bokk ci ñuy wax ëllëg yowmal qiyam, ëllëg yowmal qiyam, bés bi nga xamante ne dinañ wëlbati seen kanam yi ci biir safara. Yawma tuqallabu wujuhum fi nnaar yaquluuna ya laytana ata'na Allah wa ata'na rasul. Aka moo neexoon bi ñu nekkee àdduna ñu topp Yàlla, topp yonentam. Moytul bu baax nga bañ a bokk ci ñi nga xamante ni ëllëg yowmal qiyam dinañ diri seen kanam yi ci biir safara, ñuy wax aka moo neexoon bu nekkee àdduna ata'na Allah, ñu topp Yàlla, topp yonentam. Waaye lan la ñuy wax? Wa qaalu rabbana inna atana saadatana wa kubaraana fa adalluna sabila. Ñun yow borom kat, ñun kat toppoon suñu ay kilifa ak suñu ay njiit ak suñu ay sëriñ, waaye fa adallu, ñu jàppoon ni ñoom lañ nekk lu baax la, waaye tey jii tey leer ñu kat, tey jii tey leer nañu kat liñ nekkoon kat safaan la woon. Ngir lan? Fa adalluna sabila, réeral nañu woon bu jub bi. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaah, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fi dunya hasana wa fi alaxirati hasana wa qina azab annar. Rabbana innana samina munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid.